Liirin wi ak njàngin wi baaxul, nga jégal ma ko. Soxna Oulimatou, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar, Alaaji Assane, di la wax ne la juumuloo, di nuyu téléspectateur, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp. Ñuy déglu, di la wax ne la juumuloo mooy A2MS, Association des mécaniciens et mécaniciennes du Sénégal.
Très bien. Yow Oulimata Ndiaye nga jiite ko. Laata ñuy dugg ci waxtaan wi ak gàmmu gi ñu dëgmal, ni ngeen di taxawee ci jamonoy gàmmu, màggal ak xew-xew beneen ba ci Popenguine, ci yoon wi, ci dépanner borom wote yi mel ni sama bos ak yeneen. D'abord, en tant que jigéen nga dugg ci métier bi, mécanicienne, ci réew mu mel ni Sénégal, lan moo la ci dugal ak ndax yomboon na?
Ah, li ma ci dugal mooy mu nekk métier bu ma neex. Ndax man, bu ñuy seet, man maay première dame mécanicienne fii Sénégal. Waaw, parce que man maay promo 84, 85, 86. 5P moom ma formé, ex CQD. Ma jaar ci service yu bëri nag. Ma jaar ci service yu bëri, 2003 ci laa ubbi sama garage mécanique. Kër Khadim mooy garage Alima Auto. Waaw, yombul nag ci jigéen, yomb na, mais li dafa di métier boo xamante ne métier bu ma bëgg. Te tubaarkàlla, macha Allah, sëy naa ci ba yor ci samay ay bant.
Très bien.
Te ba léegi maa ngi gérer sama garage, chef de garage la. Waaw, ba pare nag jiite nag li nga xamante ne mooy Association des mécaniciens et mécaniciennes du Sénégal.
Très bien.
Jigéen ñi, góor ñi, ñëpp nekk ci.
Chef de garage mooy yaa ngi jiite ay góor ak i jigéen. Ca changement du ci am, maanaam du ci am yenn ouvrier yu gis ne comme jigéen nañu jiite rek, wala amu ci benn jafe-jafe ci wàllu autorité entre guillemets?
Amul benn jafe-jafe, parce que dañuy fier ci sax jiite bi ma leen jiite. Dañ ciy fier, waa kontaan ci lool.
Très bien.
Ndax jiite bi ngeen ci jiite, da nga ciy dawal yërmande ak laabiir. Parce que jigéen nga, dangaa jur. Te ñoom it jigéen ñoo leen jur, ñu ñoo fekk si la.
Am na solo.
Kon yërmande gi nga am ci njaboot gi rek ngay delloo encore ci ñoom. Waaw, loolu la.
Nangu nga ni boobu nag ab xeer bu may sànni artisan yi Sénégal lañ, mécaniciens yi, bu doon menuisier ak tailleur yi fi nekkit ñu wax ci seen secteur, ñoom léeg-léeg dañ leen di reprocher ci wàllu defar gi yenn yi, maanaam dañ leen koy reprocher lu ci mel ni ci wàllu changement pièces yi, du ngeen ci def pièces ya baax. Xam nga am na liggéey yu dafay dàq client nag.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mu nekk liggéey boo xamante ne comme niñ ne juróomi baaraam yi ni ñu toll, ni ñu ñàkkee tolloo rek, noonu la nit ñi wutee. Ku ci nekk ak sa liggéey. De ma part, man personnel, man ñi may liggéeyal, damay liggéey pour client ba dem dellu si waat. Waaye du ma liggéey que pièce ba may monter nekk pièce boo xamante ne du original. Wala pièce boo xam yàqal client ba nga xam ne day dem dellu si. Kooku rajo laay waxee. Client yi ma am yëpp dañoo fier ci man. Waaw.
Responsabilité bi seen liggéey làmbool aussi, ndax xam nga oto, pièce ya nga cay def ci la sécurité ak bakkanu nit ki dépendre. Waaw, est-ce que yéen a ngi peser boobu responsabilité? Booy jënd, jënd pièce ba baax ci it, état bi dimbaliñ ci pièces yi ñuy jéggaani bitim réew it, ñu koy càmbar bu baax bala ñu fay dugal yu bon.
Waaw, dañuy jënd, bu ñuy jënd dañuy jënd pièce bu baax, ndax pièce bu baax am na fi, pièce bu yomb tamit am na fi. Parce que ni mécaniciens yi tamit di monter yenn pièces yoo xamante ni du original, kooku tamit mi ngi dépendre ci borom oto yi léeg-léeg. Parce que des fois da ngay jël exemple, ñu ne croix bi maa ngi koy jaayee 12 000. Croix bi mi ngi jar 3000, te croix bi jar 3000, boo ko jëlee monter ko mën na laa lor. Nga ñëw ne borom oto bi kat: "Ah, Alaaji Assane kat, croix bi 12 000 lay jar." Mu ne la: "Ah, croix bi lu muy jëree 12 000, ci biti muy jar 3000." Léegi moom day xalaat ni croix ba ngay jaayee 12 000, yow da nga cey jóg dugal ab njublan, te or que croix boobu mooy bi lay aar.
Mooy bi gën.
Mooy bi gën. De ce que pièce yëpp noonu la mel. Dañ lay tegal, même ñi ñuy jaay pièce dañ naan bii mooy qualité, bii moo ci topp. Mais man toujours damay préférer qualité. Pour lan? Pour ci sauver li nga xamante ne moom mooy sama bakkanu ki nga xamante ne moom mooy sama client.
Dëgg la.
Waaw, parce que oto bi yëpp nit aussi tamit yëpp bakkan la nga cay def aussi dafa war a assurer. Waaw.
Oto yi bari électronique la, est-ce que yéen a ngi formé wu pour sopparñiku yi am ci wàllu àddina ak wàllu nouvelle technologie?
Waaw, loolu tamit ñu ngi ci bàyyi xel bu baax tamit. Terewul tamit ñi nga xamante ne ñi ngi bëgg a liggéey, ñi ngi dem uti ay formation, ñu leen di former. Tamit léeg-léeg comme kii nu mu tuddati, ministère de kii l'artisanat. Des fois mu may ñu ay formation yoo xamante ne dañ koy kii ñun mécaniciens yi. Des fois tamit ñu wuti suñu formation bopp ba léeg-léeg tamit mu may ñu tamit ay équipement valide diagnostic yoo xamante ne day nekk suñu biir garage yi, pour tamit ñu mën ci former tamit ñi nga xamante ne ñooy jóge ci centre formation yi, def élèves yi troisième année yi, dugg ci suñu biir garage yi, même duggaale ci biir Association des mécaniciens et mécaniciennes du Sénégal, ñu leen di former. Waaw.
Métier bi dox na, est-ce que dina dundal nitam ni ñu koy waxee ci yenn koor yi? Liggéeyu mécanicien, jafe-jafe yi.
Am na jafe-jafe, ndax jafe-jafe yi ñuy am toujours ñun mooy site bu ñuy nekk.
Site ba ñu moom. Ndax boo xoolee toujours mécanicien ñun terrain jàmbur la ñuy occupé. Te boo ci nekkee liggéey ci bu bés bu borom soxlaa nga am problème. Kon jafe-jafe yi moom mooy site bi.
Problème atelier yi quoi.
Waaw, atelier, jafe-jafe yi moom mooy loolu.
Mais am na projet bu nguur gi am de, bu mu juumul, pour Diamniadio wala?
Ah, pour Diamniadio bi, kooku am na ñoo xamante, waaw, kooku ñu ngi koy dégg te ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax. Te ñu ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu ci. Ci ña fay jëm.
Dégg nañ sànq président bi mu demee Dubaï, xam naa cet ga daal di koy yéem, mu ne léegi il faut ñuy wàññi ni ñuy sàncee ci réew mi. Xam naa bu ñu nee sànc mu atelier menuiserie mécanique yeeg yooyu, yéen it di ngeen ko tontu ne xanaa mu wutal leen fu ngeen ne bu ñu leen bëggee yëkkati.
Loolu rek la ñu bëgg, mu wutal ñu fu moderne, foo xamante ne bu ñu toogee danañ tranquille, am suñu satisfaction, client tamit am seen satisfaction.
Ah.
Waaw.
Seen association des mécaniciennes et mécaniciens du Sénégal, naka lay taxawee ci gàmmu gi? Ñoo ngi dëgmal gàmmu, incha Allah, altine 18.
Waaw, comme ni muy taxawee ci gàmmu gi rek, moom la daan taxawee ci kii yëpp, màggal yeeg yëpp. Parce que ma dellu tuuti que association des mécaniciens et mécaniciennes du Sénégal, ñu bëri xam nañ ko. Comme tamit boo xoolee police ak gendarmerie. Ñoom ñoo ñu gën a sax xam ci liggéey bi, parce que ñoom seen liggéey bi seen liggéey la. Mais ñun tamit dañuy ñëw toppaat ci seen ginnaaw ngir jàppale leen. Léegi association des mécaniciens et mécaniciennes du Sénégal bi mu sasoo, dañoo dem li nga xamante ne mooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Soo duggee li ci Touba, sëñ Baara à l'époque daf ñoo jël teg ñu ci loxo sëñ Modou Lo bu Ngaabu. Ngaabu moom mooy suñu base bi. Ñu ne déet na waaye ñu ñëwati jamonoy sëñ Mansour, mu teg ñu ci loxo Alamine. Alamine moo doon suñu partenaire, jël ñu teg ñu ci loxo Koskas Maam Ousmane ak Khalifa Niang. Kon xam ni bànqaas yooyu ñu nga fa, ñu jógee ci fa nekk ci yoonu jàngu bi. Pèlerinage marial Popenguine.
Popenguine.
Ñun tamit ñu aar ñu, yiir ñu. Ba mujj ñu ci nuyu suñu ki nga xamante ne labbe bi génn léegi mooy Abbé Pascal. Keneen wuutu ko, ki ko wut tamit fas yéene nañu liggéey moom comme ni ñu daan liggéey yeneen labbe yi.
Incha Allah.
Ñu ñëwati ci yoonu gàmmu gi ngay wax ni. Ñu ñëw tamit fas yéene naa cofan la ñu fas yéene naa dal. Ci Cheikh Amadou Thiam. Ñu fas yéene naa dalal, ñu ci gërëm tamit Moubarak Wade bi nga xamante ne moom moo yaatal yoon bi yépp. Waaw, ndax tey bu ñu ne Tiwaawan kii gàmmul, ñun tamit ci suñu biir dafa bëri ay tarixa. Tarixa yi bu ñu ci bëree moo tax ñun tamit ren ñu fas yéene naa dem fi nga xamante ne moom mooy Medina Baye.
Donc ak axe Dakar Kaolack ngeen bi ngeen nar a tegu.
Waaw, bu ñu génnee côté Diourbel bi. À partir de côté Diourbel.
Diourbel.
Ba Kaolack. Képp ku panne ñu dépanner la gratuitement.
Voilà, juste loolu laa doon laaj, noonu ngeen di taxawee ci tali bi, maanaam di dépanner gars yi.
Di dépanner gars yi, dinañ dépanner gars yi nag ci pièce ba ñu am. Pièce ba ñu amul dañ koy jàppale borom mu dem wuti ko. Su ko defee ñu ñëw ñu montel ko ko, mais lépp gratuit la. Waaw.
Lan ngeen di digal dawalkat yi kon balaa ñuy tegu ci tali bi gàmmu gi, ndax pour la sécurité routière quand même, oto dañ koy seet ba malaat balaa nga koy yëkkati?
Li ñuy digal borom oto yi mooy comme d'habitude rek, dañuy def suñu sensibilisation foofu, dañ koy fay des fois ci rajo bi foofu. El Hadj Mohamed Ndiaye xam na ci dara ndax moom moo ñu leeral suñu sensibilisation.
Mooy def voix bi.
Mooy def voix bi. Bu ko defee ñu diviser ko ci yeneen rajo yi. Mais li ñu leen di wax mooy ñu saytu seen oto yi balaa ñoo tegu ci tali bi. Nañu defar li nga xamante ni moom la ñuy gisee ak ka leen di gis. Xool seen pneu yi, xool seen frein yi. Ndem panne moom du ñàkk, ndax panne lu lay bett lay doon. Ndax bu embouteillage amee ngay gis problème chauffage yi, des fois moom ñu am problème mu embrayage yi la ñuy am, choc yi ñëw tamit teguwaat ci digg tali bi. Aussi tamit ñu tourné di ci jàppale police ak gendarmerie, ndax à chaque fois bu choc amee, man sama 440 bi dañ may woo: "Alima, foo leen nekk?" Ñu ne bi sàng bu nekk ci digg tali bi. Lan moo ci solution? Nga gis ñu baare ñu kii ñu balisé ñu. Su ko defee ñu wàcc oto, fexe wàcc ba mu wàcc.
Xàllal leen ngeen dem.
Su ko defee ñeneen ñi tàll lu mën a dem seen yoon.
Am na solo.
Waaw.
Léegi ci wàllu entretien bi aussi, xam nga comme sama maas gi, dawalkat yu bari Sénégal xamuñu oto nag. Xam nga oto, pour nga mun ko dawal, il faut nga xam ci as tuut.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, li ngay wax yëpp ci embrayage yeeg, nit sax mun na yàqal boppam otoom ci xeetu dawalinam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ci xeetu dawalinam boo gisee noonu, am na ñoo xamante ne Yàlla di leen di baaxee, bu ñuy dawal toujours seen tànk gi ci kaw embrayage bi. Ci plein embouteillage. Xam nga loolu tamit aussi tamit day yàq embrayage. Aussi tamit nit mën na defaral boppam otoom que bu xëyee suba, wala mën na ko def 2 jours par 2 jours, wala chaque jour sax boo xëyee war ngaa mën a ubbi sa capot xool ndax manqué na huile, manqué na ndox, xool yërndu tëjaat. Kooku nit mën na ko vérifier boppam. Am na borom oto yu bëri yoo xamante ne ñooy defal seen bopp vérification. Dañuy dawal ba dégg bruit, ñëw ne la: "Ah soxna Alima, tel côté kat dégg naa fa benn bruit, est-ce que doo ma ko seetal?" Mais am na ci ñoo xam ne nag dañuy xëy dégg bruit boobu ne: "Ah, xaaral ma xaar daal ba mu gën ma ba ci kii ma ba ma gën a jàpp ni ma dem ci mécanicien bi."
Dëgg la.
Mooy waral nga gis benn jékki-jékki gis benn oto bu ne saax ci digg tali, cardan ba déboîté, wala nga jékki-jékki gis rotule ba fàq, wala nga jékki-jékki kuy daw ba plaquette frein jeex tàkk, wala nga gis koo xam ne day daw ba chauffé ci digg tali.
Waaw.
Jàng naa ci sa wax foofu. Nit bu day dawal ba dégg bruit, ça veut dire que kuy dawal da nga war a déglu sa moteur oto. Pas nga saañ say nopp ci téléphone wala ngay déglu musique yokk ko ba mu fort.
Voilà, loolu moom am na ci solo loolu. Booy dawal moom war ngaa déglu sa bruit oto moom. Waaw, lu ca loo xam ne taamu woo ko ci di ko ci dégg, bis boo ko ci déggulee rek demal ci mécanicien. Waaw.
Lii lépp ñuy wax nag dafa lalu ci dara muy discipline nag. Waaw, yar gi, parce que tali bi problème ñu am yëpp, lu ci bari ba daanaka bu doon 100 80 yëpp indiscipline gi la.
Dëgg la, loolu moom dëgg la. Loolu moom am nañ ci preuve bu leer a leer a leer. Parce que ci màggal bii passé rek nii, dañuy dem di liggéey, di liggéey, di liggéey, am ñaari choc yu am sax suñu kanam. Foofu moom il faut ma wax ko. Ñaari choc yu am ci kanam. Ñu ma jékki-jékki ñëw, ma ne: "Papa, ah, nan ngeen di def?" Ñu ne ma woo nañ gendarmerie, mi ngi ñëw. Ñu ne kon nañu taxaw xaar, parce que ñu téye balisé pour ñeneen voie bi mën a jàll. Mais bi ma ñëwee, ma ne ko: "Papa, lan mooy sa problème?" Mu ne ma: "Man kii daf ma mbëkk, di xale bu ndaw, moom mooy kii yi di war gaynde la xaw ma. Mais ñett ñeent koo ci laaj permis du la ko won, basang la lay won."
Xoolal loolu.
Ci lu jaadu, mu nekk xale bu tuuti boo xamante ne ma nga ras sa bopp bi, takk ay écouteur, kenn xamul. Loolu tamit ñàkk yar la ci biir ci tali bi.
Basang mooy ku ñu nangu permis am.
Mooy ku ñu nangu permis.
Jox ko këyit boo xam moom la war a dawee diirëb jëliwaat permis gi. Waaw, këyit boobu lay demee moom.
Voilà, loolu la.
Di romb contrôle yi dem rek.
Di romb contrôle dem, te loolu tamit dama naan c'est pas normal. Ku ñu nangu sa permis, bindal la, da ngaa war a dem taxaw yi lijjanti ci sa permis. Ba pare kooku teg waat ci kaw tali bi.
Oui oui.
Dañu gis koo xamante ne day dawalee lu ko neex, xel lu ko neex, boo waxee mu sànni la loxo, wala mu saaga la ci xale yu xonk cooy. Kooku responsable magum jëm sax du ko demee, ay xale yu xonk cooy di ko def. Loolu tamit dafa nekk rafetul. Kooku tamit ma ciy ñaax ñi nga xam ñoo yor wàllu transport, que sa oto jox ko responsable. Ki nga xamante ni kilifa la, yor njabootam ci këram, dina xalaat ni toujours bu ma ñibbee maa ngi fekk waat sama njaboot. Mais koo xam ne xalaatul dara, danaan picc moom boppam la, du ko neex lay def.
Dëgg la.
Nga jël ki nga xamante ne moom kii responsable la, nga war koo fay cent et quelques mille. Nga xeeb ko ba tourné dem fay koo xamante ne yaa ngi koy fay 70 000 par mois. Kooku moom mooy indi njombe ci tali bi.
Ah oui.
Ndax lu ko neex lay def. Dawal toujours dañ ciy ànd ak responsabilité.
Dëgg la.
Sama gis-gis man.
Am na solo, am na solo. Lan lañ war a dolli ci taxawaay gi? Ndax xam nga tali bi ñëpp ciy jàppandoo, police, gendarmerie, muy yéen ñi, parce que li ngeen di yëngal dépannage la, waaye sécurité routière la. Naka lañ mën a def ba yokk jéego yi? Màggal gi gis nañu gendarmerie par exemple ni mu taxawee woon ci Ila Touba gi. Xam nga bu ñu demee sax ba ñoom ñu amatuñu pexe di def loolu, ça veut dire xam nañ ni nit ñi ils respectent même pas la limitation des vitesses. Mais au moins ni ñu ci taxawee wàññi na lu bari.
Dëgg la, dëgg la, wàññi nañ, wàññi lu bari, mais man li may ñaax mooy ñu ànd ak yar tali bi, ànd ak dal ci tali bi. Bul def lu la naqari ci sa kër nga bëgg koo indi ci tali bi. Du sotti. Bul def loo xamante ne da ngay yor machine rek ma ngay dawee nu man ngay dawee nu la neex, nga mel ni ku nekk ci sa lii sa chambre à coucher. Loolu du dëgg, du yoon. Ndax oto bi ngay yor machine la. Bakkan nga yeb. Bakkan mooy moom ngay ay bakkan ngay fekkiwaat ci tali bi. Loolu lu leer leer que ni yow da ngaa war a bàyyi xel ci li ngay def.
Mais surveillance ak daan moo ko jegewul. Gis nga ki def loolu daa ko biir ni amul lu ko teg bët genn, amul yat wu war a dal ci kawam ñaar.
Waaw, loolu la. Loolu nag mooy ci problème, parce que ku ci xalaat ni bu ñu tegee daan bu diis ci sa kaw, sama permis bii bis bu ma defee ci njombe dinañ ko nangu ci man, dootuma dawalati wala dinaa toog ay diir soog a dawal. Ak tamit bu ñu nangoo Bu ma dawalee basang, di nga xool sa bopp.
Di nga xoolaat li ngay def.
Waaye ku ñu nangu sa permis Da nga naan jox nañ ma basang, nu ma neex laay dawee.
Sàmmal nit ñi seen bakkan, dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Ñu jeexale, soxna Oulimata, wàllu artisanat, ndax am ngeen ministère léegi. Est-ce que gisagum ngeen ci seen bopp, wala dañ naan ministère bi yëf yi des na, il faut que état bi, il faut que président Sall gën ko jàppale? Ndax artisan Sénégal aussi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, je touche du bois, dafa yaatu yaatu win woo xam ni ministère bu lëmm nag moo ko mën a yor.
Waaw, dëgg la, ministère bi mi ngi def ay jéego de, te tamit lépp ñi ngi taxaw di ko xaar.
Mais gisagu leen, bu ngeen gisagul da ngeen naan gisagu leen ñu ñëw, parce que ñoom yéen a tax ñu ne fi.
Waaw, dëgg la, mais tamit xam nga kii liggéey
Bu ko def yëfu Sénégal masla, bu dee docteur Amadou Ndiaye bu dee ñëwul ci yéen mécaniciens yi, nee ko na ñëw ci yéen. Temps yi tailleur yi la tal ak ubbi teg école gi.
Dëgg la, dëgg la, waaye tamit dafa di koo xamante dañ laa jox bànqaas bu toll ni artisanat. Artisanat dafa rëy.
Dëgg la.
Boo yaa ngi dooree ca kaw bëgg a commencé ci suuf. Kon ñi ca fa ngay dooree, ña ngay liggéey ak yow, mais ñi ca suuf ñi nga toog di la xaar. Kon nag di koy gërëmee ki nga xamante ne moom mooy kii Matar Diakhaté mi nga xamante ne mi ngi topp ci ginnaaw ministère di liggéey aussi tamit liggéey bu rafet. Moom nga xam ne bëggul benn artisan mer. Wax dëgg Yàlla, ba ci li nga xamante ne moom la ñu créé mooy mutuelle sociale bi. Taxaw na ci taxawaay boo xam ne lekkul naanul. Foo ko gis moom ak Moussa Mbaye le président. Ñu ngi ànd tout le temps nekk sur le terrain. Ba Yàlla defal ñu jàmm, assemblée générale bi ñu doon def keroog Thiès.
Ñu ñëw tamit sa turandoo Alaaji Assane bu Kolda jël président bi. Bon, ñuy rafetlu loolu ci taxawaayu madame Diédhiou ak waa Bosch yi. Tamit te xam ne tamit liggéey bi mi ngi jëm kanam.
Am na solo.
Di ñaan tamit artisan yi tamit ñi nga xam ne jënd adhéré guñu, ñu dem adhéré, parce que mutuelle sociale la ñu wax. Ku feebar faju. Parce que Alaaji Assane, ñun artisan yi dañu am benn problème boo xamante ne tout le temps bu ñu feebaree ñi ngay dem uti ay aide, demander aide. Ñu ngi dem di simi mbaxana ku gaañu, di ko ñaanal, di ko ketal. Loolu la ñu xool ni lii dañ ko fee war a jëlee ñun artisan yi. Comme ñun dañ ko fee war a jëlee, ñun ñëpp ñoo war a sotoo dem jëndi bloc yi, ñëw adhéré wu. Incha Allah rabbi, pour mutuelle bi mën a dox.
Doguma la sax, du artisan yi Sénégal yëpp. Man loolu ba tey daf ma yéem ci wàllu couverture maladie universelle. C'est-à-dire li olof naan bu for yombee sëgg jafe la xëy na. Ndax yow li ñu lay laaj ci at mi yëpp matul xëy na ab junni, peut-être dañu naan sax léeg-léeg 3000 francs.
3500 la, parce que Droit d'adhésion bi yaa ngi duggee 2000 francs.
3500.
Am na ay pack, am na 3500 fu mu la mën a yemale, am na 15 000 fu mu la mën a yemale. Loolu yëpp mi ngi ci biir, te ku ci bëgg a leerlu, incha Allah, boo jegee lu toll ne chambre des métiers yi, wala nga jege ñi nga xam ne ñoom ñooy Moussa Mbaye, Alaaji Assane Gueye ak ba ci ñoom madame Diédhiou, waa Bosch, moom dinañ la leeralal ba mu gën a leer. Même ba ci artisanat, monsieur Matar Diakhaté dina la leeralal ba mu gën a leer.
Am na solo, ndax liñ lay laaj lu tuuti la ca lim lay couvrir ca nit nag moom moo sa bakkan, moom moo sa yaram.
Dëgg dëgg la.
Te bu doon ab portable léegi artisan ba dem remplacer ko ngoon jënd bu 50 000, bu 100 000, ñu baal ma.
Mi ngi noonu, dëgg la, loolu moom dëgg la, loolu dëgg la. Et puis tamit comme ni nga wax tamit, ñu ciy remercier ñi nga xam ne ñooy bànqaas bi xamante ne ñoo sësu ci état yëpp, nga xamante ne bu dépannage jotee aussi tamit ñu ñuy jàppale. Di ñu taxaw, di ci remercier aussi tamit suñu sponsor boobu ñu ko permettre mooy Orange. Sonatel moom tamit ñu ñuy jàppale.
Ah.
Ministère de l'intérieur.
Xanaa da ngay jaar ci commercial bi ci Adja Binta après.
Dinaa fa jaar, man dinaa fa jaar, directeur des transports.
Non, Orange suñu partenaire lañ ñoom it, waaw.
Waaw, Ageroute, bàyyi ñu Dakar Dem Dikk.
Très bien.
Bàyyi ñu même liggéey bu rafet doon nañ ko liggéey ak waa Eiffage bi ñu ne suba la tabaski bi. Def nañ fa 2 jours, moo tax gisoo gis gëj nga dégg njombe bu Ndiaga Ndiaye def. Parce que taxaw nañ ci taxawaay bu rafet.
Macha Allah, am na solo. Am na solo.
Def nañ ko. Di remercier daal incha, di remercier fonds de garantie de l'automobile. Ñoom ñëpp dañ ciy jàpp.
Très bien.
Yàlla, waaw, ñoom ñëpp dañ ciy jàpp.
Noonu la, réew moom ab jàppandoor la.
Waaw, loolu la, dëgg la.
Jamonoy Messi moom xewi na. Ci bu leen tàyyi rek, jàpp leen rek.
Di remercier jàngu bi aussi tamit, ñi nga xamante ne ñoom ñoo à chaque fois pèlerinage marial. Dafa bu ñëwee dañ ci dañuy uuf. Ba ci màggalee gàmmu yëpp, vraiment A2MS dafa di loo xam ne ñun ñoo tuddee suñu bopp job lu bëri wax lu tuuti. Moo tax dañ naan Sénégal yëpp ñun suñu liggéeyee ba pare, dañuy toog jàpp suñu njàmbur.
Très bien.
Te boo xoolee biir A2MS, am na ay policiers yu jógee A2MS, gendarmerie bu jógee A2MS, nga dem Eiffage fekk leen fa, nga dem autoroute Ila Touba fekk leen fa, parce que A2MS day tàggat. Ñun dañuy tàggat.
Très bien.
Am nañu yar, am nañu teggin, am nañu fulla, am nañu fayda. Membre A2MS yëpp yëpp jaamu Yàlla moo leen ñor. Ak bu dem jotee ñu cotiser lépp lu ñu am, sante ko Yàlla, sante ko suñu borom, te xam ne ñun ñoo ne gratuit.
Macha Allah.
Ndax yombul. May daanalee fenn këni am na foo xamante ne métti na loolu ci suñu côté. Muy li nga xamante ne moom mooy côté kii pick-up bu ñuy liggéey à chaque fois. Navette bi ñuy navetté ak carburant biy métti. Parce que ñun dañuy loué pick-up à chaque fois, dañuy loué pick-up, te gis nañ président mi ngi joxe yeneen kii organisation pick-up. Ñu bëgg nag A2MS nag président jàppale ko ak pick-up, même bu dul président tamit mu nekk mbokku taalibe boo xamante ne Ñaari pick-up ci yoonu Cheikhul Khadim bi.
dana leen jàppale.
Yoon bokk comité kii bi d'organisation yi.
Oui, am na solo, outil de travail la. Kooku xam naa muy président di ministère yi ci wàllu surtout transport wala ni nga ko waxee rek. Waaju baax ci réew mi.
Waaw.
Ndax daf ci am nag secteur yoo xam ne dugal fa sa xaalis moom jaamu Yàlla la. Jërëjëf soxna Oulimata.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Assane.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, Ndiaye.
Jërëjëf, di rafetlu kàddu yi lool lool lool.
Alhamdulilah, merci.
Lépp lu fi teggi newul maa ngi koy jéggalu.
Jërëjëf.
Lu fi rafet lu nekk rek ma xam ne ah yaa ko defar.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf. Oulimata Ndiaye la ñu àndaloon mbokk yi, jiite association mécanicien ak mécanicienne yu Sénégal, di ko gërëm bu baax ak toute l'association ci taxawaay am na solo am réew ci wàllu li nga xamante ni mooy civisme, citoyenneté, defal sa réew laata ngay xaar la réew mu mën a def ci yow. C'est très important. 9h ci RFM, ci kanam tuuti mbokk yi ñu ubbi leen ab diir antenne bi.
Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy bés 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 seetlu naa ko ah. Lu may yokk di la dooleel disco.
88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum, El Hadj Assane.
Waaleykum salaam.
Man la Martin.
Artisan yi kay xamoon naa ne tey moom ñooy yëglu.
Waaw, gis nga de, artisan yi moom foog ñuy yëglu quoi.
Martin, foo nekk noonu ci marché?
Waaw, Xam rek ak école bi damay wàccee xale yi, mais wàccee naa leen.
jaay Dafa am benn bruit ci ginnaaw, waaw.
Dëgg la, dëgg la, El Hadj Assane.
Maa ngi lay ziar, Martin.
Waaw, fii la paix. Xam nga li ma naan, yow yaay ambassadeur artisan yi moom. Yow, lépp luy artisan jëm kanam rek yow.
Ndeysaan.
Xam naa ne moom ministre war na la si takkal médaille. Maa ngi ñaan ministre Pape Abdou Ndiaye na la si takkal médaille quoi.
Jërëjëf.
Di nuyu nag ndaw soosu, parce que li ñu naan y a pas de sous-métier.
Dëgg la.
Gis nga, El Hadj Assane, du jàng rek ñu war a dem nekk ci bureau. Métier dafa baax si réew.
Am na solo, métier.
Te it am na solo. Waroo toog rek si bureau yi. Il faut que nit ñi di génn di defi leneen. Parce que métier dafa bokk luy doxal réew. Secteur artisanat dafa bokk si luy doxal réew. Ba pare, ñaata employé la ñuy créer? Gis nga kooku chef d'atelier la, ñaata employé la créer? Kon nag nañu dooleel secteur artisanat. Di wax ni nag léegi ci yooyu gratuit yooyu ñuy def, loolu lu baax la. Tey au niveau du Thiès, ba màggal jotee, waa Revas bu Thiès, ku su man Isman Sow ak Saliou Niane, dañoo ñëw réparer oto yi gratuitement. Vraiment ministre bi tamit jàppale leen. Di wax ni loolu mooy jëmale Sénégal kanam. Gis nga, El Hadj Assane, li may wax toujours, gis nga ñun secteur artisanat, billahi wallahi, ñun dañoo bokk si luy suqali réew mi. Kon ñoom ñu war a dooleel.
Mais le problème rek mooy organiser gi. D'ailleurs moo waral ministère, moo waral leneen. Il faut que ñu formaliser yëf yi. Waaw, gis nga secteur la bu ni nga ko waxee, bu am njariñ, bu mën a génne lu bari.
Waaw, xam nga dañoo toll si phase boo xamante ni pour réforme yi. Bu réforme yi génnee ginnaaw, El Hadj Assane, dañuy ñaan ministre mu mettre ko en rigueur. Réforme bu génnee lépp dina jaar yoon.
Incha Allah.
Parce que loolu rek moo mën a assainir secteur bi.
Dëgg la.
Le ministre nag mi ngi siy liggéey liggéey bu mucc ayib nag, docteur, le ministre docteur Pape Amadou Ndiaye. Nelawul, yandoolu, deful lépp. Moom luy problème am toujours mooy nan la secteur artisanat jëm kanam, te ñu mi ngi si tànk jëm kanam, te ñu ngi koy ñaanal.
Jërëjëf.
Li mu mbébét si secteur bi, yàlla na ko suñu borom mottali.
Amiin, merci, jërëjëf Martin. 88 628 14 14, RFM, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj.
Waaw, sëñ Omar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Vraiment di rafetlu sa kaddu saa su ne, rawatina tey ndaw soosu nga invité. Vraiment man dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla aar ko, aar njabootam, aar ñëpp ñu fu nekkal ko. Wax dëgg Yàlla, jigéen bu am jom la quoi, sincèrement.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, man day de si affaire gàmmu gi tuuti laay ñëw. Xam nga le 18 sànq yaa ngi ko doon wax. Ndaw si wax na ko. Man damay ñaan sama mbokku chauffeur yi, Alaaji Assane, xam nga gàmmu bokkul ak Magal Touba. Magal Touba benn direction la, mais gàmmu nag kër diine yu bëri dinañ gàmmu. Képp koo xam ne yam nga ay bakkan nga fa war a dem, vraiment comme ndaw si ni ko na ko dawalee xel. Te nga bàyyi xel sa oto, bàyyi xel. Mais wax dëgg Yàlla, da ngay gis, da ngay dugg bus, nga gis koo xam dafa teg vidéo laa la wax, boo xam ne ci écran bi laa la bu xam dara affaire presque oto bi lu mu koy, oto bi day dem ba ne ko pëng laa la, ak ñu ne ah vraiment lii ndogal Yàlla, fekk ndogal Yàlla la certes, mais quand même am loo xam ne yaa ko sabablu. Nit loo mënta def laalo ci kaw suuf, da nga war a jiital sa xel.
Dëgg la.
Xel mooy lépp.
Am na solo.
Xel mooy lépp.
Merci.
Loo ci mun a am laa la wax. Vraiment Alaaji Assane, ñu ngi lay gërëm ba sax xanaa di ziar vraiment son excellence Macky Sall, président tous les Sénégal, le professeur Moussa Balène dafa la ko jàpp. Jërëjëf.
Jërëjëf. 88 628 14 14, Mbaye Diouf, chauffeur ci RFM, mu ngi teewul waxtaan wi. Mbaye, tey seen waxtaana. Waaleykum salaam.
Ah, Alaaji Assane.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa lay ziar bu baax a baax, Pape Cheikh Diagne, Thiès, sa xarit.
Pape Cheikh, naka mbir yi? Pape Cheikh, xanaa léegi yëf yi dafa dox, artisanat bi dafa dox rek, déggatuma la.
Non mais Alaaji. Mi ngi dox, macha Allah. Ñi ngi am yaakaar, xam nga nit moom yaakaar lay dundee, comme doo si li mu la ko wax. Lé yaakaar bu yëkk bi dox gi nga wax mu ngi koy dox, mooy boo xoolee nii dañoo nekkoon ci loo xamante ni yaa ngi ni formel. Dem ci formel. Pour ñu formel foog ñu am suñu ministère bopp. Loolu tey jii am nañ ko. Nga xam ni kon am nañu yaakaar ak ay jéego yoo xam te ni le ministre mi ci di ko dox. Kon defe naa ni femme bi li mu wax nii am na solo, parce que moom neewul gis nañ à 100 % ñi mi ngi dox, mais nee na mi ngi ci yoon bi. Di ci gërëm ministre, le directeur de l'artisanat. Parce que tamit jéego yooyu nga xamante ni gis nga bu ñu jàppandoowee le directeur de l'artisanat, les chambres des métiers, ñëpp, le ministre, bu ñu jàppandoowee rek, àndandoo dañuy liggéey. Secteur bi far ànd ak artisan yi, faaw secteur bi day développé.
Dëgg la.
Loolu kenn muñ ci dara, parce que ñun suñu métier la, ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko mën a développé.
Mbooloo mooy doole sax.
Voilà, mais Bu ñu xaajoo, ñi jaar fii, ñi jaar fee, dara du mës a sotti, moo daan koor yu bari.
mbooloo mooy doole. Dëgg la.
Tey jii nag artisanat ñu am chance boo xamante ni tey jii ki nga xamante ni mooy le ministre am na écoute, mën na déglu nit te mën na jàppale kooku. Tey jii bu ñu ko jàppalee rek, def naa secteur bi na avance. Di ci gërëmaat madame Diagne. Parce que tamit jigéen ju mën góor la. Li nga tudd jigéen bii te invité ko moo tax ma koy tudd, parce que moom it dafay déglu ñëpp, day wuy téléphone ba maa day taali.
Ndeysaan.
Tamit dafa jar remercier. Bu docteur amoon juróom mel ni moom, defe naa ne secteur bi dépassé na fii.
Dëgg la, Yàlla baax na, jërëjëf.
Yow moom c'est l'ambassadeur du Oustaz Idrissa Gueye. Sunu conseiller, sunu xarit.
Ndeysaan.
Moom it ku bëgg artisan yi la, ku ñuy jàppale la.
Merci Pape Cheikh, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla Yàlla defar lépp. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Xaas.
Alaaji.
Yéen daal yéen a moom kàddu askan wi.
Ah.
Yéen moom.
Jàmbaar rek.
Ah déet, war ngeen wax seen secret de.
Non, secret bi daal mooy nangoo génne xaalis def ko ci rek.
Ah, est-ce que du budget yi gars yi daggalaate ma? Waaye fii ku fi campagne ma dagg la moom.
Loolu dëgg la loolu.
Candidat mairie bu fi jox sa xaalis ab auditeur pour ay muy woote, yàq nga ko, ndax buy commencé rek maanaam ko kàppi dagg moom.
Mais dina am bis boo xam ne nag ah di nga woo kii nag.
Déedéet, da ngeen bàyyi ba émission yooyu taxaw ngeen dem ca.
Amul benn problème, loolu ragaluñ loolu ñun.
Maire bu fi bëgg a falu, liggéeyal, boo liggéeyee falu, du ci ay rajo, kenn du faloo ci rajo ki télé.
Kon léegi nañ xaar ba tamit nga muy ba mu ñëw rek.
Aja.
Ba daal li ngay wax ci artisan yi moom, dama leen di remercier. Rawatina oto, xam nga ñun métier mi ñuy liggéey mooy vulgarisation, mooy pneu.
Pneu yi.
Dafa am solo ci oto. Dañ koy sooxantal, dañ koy fowe. Te pneu mooy li nga xam ne wax dama koy wax toujours, oto mën na manqué moteur dem. Mën na manqué pare-brise, mën na manqué batterie, et cetera, dynamo, lu ne. Mais su manqué pneu, benn yoota du ko dox.
Dëgg la.
Te dañu war a respecté vulgarisateurs yi, boole leen ci. Xam nga affaire bi am na solo trop. Mais dañ leen ci war di leen du mécanicien ak tôlier ak électricien rek ak et cetera.
Mais yow, baal ma, dogguma la, ban conseil loo seetlu ci wàllu pneu ci oto yi? Parce que dama ciy profité ci màggalu Touba gi, li ma seetlu ci pneu yu toj ci Ila Touba bi, man après dafa ma yéem sax ci su pneu bus yi.
Xam nga
Lan lay tekki? Est-ce que pneu yi ñuy jaay moo baaxul, wala gars yi ñoo jëndiwul fan war a jëndee?
Waaw, ay bàyyi ñoo gars yi ñoo jëndiwul pneu yi baax, parce que da ngay gis ñëw ñu ne la da ngay gis pneu bu war a jar 200 000 wala 175 000, nga ñëw jënd benn pneu 20 000, boo waxee nga ne secours laa koy def. Mais secours boo crivé moo lay dépanner. Léegi bu ko defee da nga yeb nag loo xam ne suñ biir bi dañuy yeb ba yeb versage ci biir. Li ñuy jënd muy vingt francs yi nga xam day jógee Europe di ko indi. Ñoom dañ naan la bu dawee tant de kilomètres, comme ni ngay def vidange, 5000 kilomètres wala 1000 kilomètres wala 2000 kilomètres, da nga koy dindi changé ko. Ñoom yooyu la ñuy jënd ci yoo xam ne daanaka ay troisième choix lay doon, dafa am premier choix, deuxième choix, troisième choix. Day jënd troisième choix te oto bu mënoo ko jënd ay 8 millions wala 9 millions, di jënd pneu 5000 francs wala Ah.
Vraiment, vraiment. Doy na waar.
Ñu góorgóorlu.
Il faut ñu góorgóorlu, c'est vrai, balaa nga naan na ma Yàlla sàmm, nga def ci sa loxo ba pare.
Boo ko tojee. Gis nga oto bi daw 180 wala 170. Toj pneu, bu la ci Yàlla dimbalewul, benn chauffeur bu la wax mën naa ko téye amul.
Oui, non, 180 sax nga warta daw, 170 rek.
Xam nga 110 lañ la wax, mais ñoom day daw 180, 170. Boo xëy ne la daw naa 45 000, daw naa ko 30 000, loolu du ngóor. Yoon wu gaaw mooy egg ak jàmm.
Dëgg la.
Mooy boo dawoon 200 te eggoo gaaw, yoon wa yeex na.
Doy na waar.
Kon nañ góorgóorlu eggal nit ñi.
Jërëjëf Xaas, jërëjëf.
Yàlla Yàlla defal ñu jàppale, ñu ñaanal Pape Moustapha Diop nag bu baax a baax rek.
Amiin, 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 jërëjëf.
Jërëjëf waay, ñu nuyu waa Madou Seye bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Ok.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alhaji Hasan.
Waaw.
Maa ngi xaadimul Quran Souleymane li wa xalifatul muslimin, ndokkeel Sénégal yëpp ci gàmmu gi.
Jërëjëf lii.
Waaw, ah, la yonent la Yàlla waxoon de, yonent Yàlla Isa. Ba mu ñëwoon de daf ne: Damaa ñëw leeral de, di dëggal Tawreet Yàllaa ko wàcce de, yónni yonent yëpp, waaye di bégloo ñëpp ne am na kuy ñëw. Na ñëpp bég, wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmadu. Mu ne maa ngi bégloo ne am na yonent buy ñëw sama ginnaaw. Turam Ahmadu la. Ahmadu nag mooy ki gën a baax, mooy ki gën a sant Yàlla, ki gën a ragal Yàlla, ki gën a baax ci defar àdduna, mooy solution.
Macha Allah.
Kon nabi nag solution moo ko fi indi. Ñëw nañ ci weeru gàmmu. Na solution yi feeñ.
Oui.
Assane Gueye bu royo yonent bi. Def lu baax, wax lu baax, bëgg lu baax, am lu baax àdduna ak àllaaxira. Macky Sall bu royo yeneen bu royee yonent bi. Sénégal yëpp gërëm ko. Suñu sëriñ xalifa bi Babacar. Ak sëriñ Muntaka Ceerno Mouhamed Lamine li ca dum ga, bu ñu royee yonent bi. Ñëpp diine ji yëpp masalan kontaan te Sénégal nag Yàlla def na fi jàmm de. Xanaa kay di wax rek.
Oui.
Ah, sa bés boobu nga fi jàllale woon daaw, journée nationale du Saint Coran et des Daara. Ñëwaat na de.
Ah bon.
Abdourahmane nag boole woon nga ñu, waxoon naa ko ko, mais ñëwutoon.
Waa, xam naa xat-xat yi la rek.
Waa, léegi nag damaa bëgg. Xam nga ñun tam ku seetlu ba seetlu, xam nga dinañ xuloo fii def di ñu ay jamono nangam nangam. Waaye nag ci gétt gi lañ bokk de.
Ah, ñun de boole nañ leen ci.
Waaw kay, léegi nag dañoo bëgg bés boobu daara jee ko moom, alquran moo ko moom.
Ban bés la?
Le 28 octobre.
Le 28.
Journée nationale du Saint Coran et des daara, ñu koy tudde Thierno Hamme Baba Tall ca Fuuta.
Incha Allah.
Ci wàllu daara, moom ak Cheikh El Hadji Malick. Ci seen jamono, ñoo gënoon a jàngale ci Sénégal. Maodo nag Yàllaa ko may masalan ndam ci njàngale, façon jàngale hibatullahi la, don la, don Alhaji Malick don la am. Ci wàllu njàngale, ci wàllu yeete, ci wàllu yeewu, ci lu ne. Tubaab bi yabu ko, nit ñu ñuul ñi yabuñu ko, diine ji yabu ko ba tey, macha Allahu taala. Barkeem ci jàmm, barkeem ci leer, barkeem ci sekkere. Lépp lu ñu mën a duut baaraam la. Kon daara jooju Maodo doon dundal, moom la ñuy dundal. Ñu doon ay miskin nag, doon yelwaan na Maodo doon yelwaane, di jëriñoo yelwaan yooyu. Te nee naa solution maanaa yaakaaru réew mi daara ji la.
Incha Allah, jërëjëf.
Daara, ah waaw kay, jërëjëf.
Imaam, maa ngi jégalu, waaw, heure bee jot.
Waaw, baax na, baax na.
Mais l'essentiel jàll na lii. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla yeggal lañ ci ñun ñëpp bëccëg googu le 28 octobre bu nu jagleel daara yi ak alquranul karim. Incha Allah, desk religieux bu RFM, Oustaz Mor Thiam ak toute son équipe, ni ñu ko baaxoo, dinañ ci ànd ak yéen topp ko ak imam Souleymane Ly. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu jéggalu ñu ne woon ci ginnaaw yëpp ndax commercial gi. Yacine, jërëjëf. Barthélémy naka noonu ci réalisation bi, Abdou Thiam ci technique bi. Maa ngi leen di gërëm mbokk yi. Ci kanam tuuti laay dajawaat ak yéen incha Allah 15h30 bu jotee, seen émission Yoon Wi. Blaise Pascal Cissé la ñu ci àndal, moo jiite association Tout va mal.